Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
ما تواجه المكاره ليا باخنا با بسكره وهو ليا عن رديت وهو عن رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لخير جهتي سيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لخير جهة اللين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصافت نبي توفيق هاد قاده الإلهام خدب ديا لما لهم بيام بدا لي اليوم براب الخيب آسني ممن خلوا وخيبوا لا يتواجه لنحوي متهب عني مات مكاره وتعب سعادتي بخير ما وإن كتبات وكوني العبد الخديم قد سبات شكر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسيري من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما صفى من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما صفى أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى من سن أنه يكون أبدا يرضيه بالذي كخدمتي بدا فخره الدلال والإدلال ينقاد لي منه به الهلال مدعت متنا لدى ما ينبا ما عيوبي وكف سنبا مدعته هند أناس قلوى مدى كفاني الهدى والبلوى مني إليه خدمة قد لا سمات روضته إلى الخيام وسمات ردي عني سبت جيلاني علي رضوان لسي أعلاني ردي عني سبته أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسنا ردي عني سبت تجاني علي رضوان مبيد الجاني ردي عني الخلفاء الأربعة مسترد المخربين المتبع من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني يردا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقابل ووعدنا جزاء صلاة من كرموا يلقاني على الذي دون المراء الخاني ربي بما يسره الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتيا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلأ أدعو إله الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجيته جل ومن وكرمني تكريم عاد وكل لي من لخم برئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن السر من قرآنه قرأ هد أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترعم الخلق يا من جادهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الرداء محوت ما قد دها القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yu Canal Actu, nuyuwaat nañ leen bu baax, ziar leen, ñaan leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Ñu nekk ci màggalu Kazu Rajab édition 2025, ñu nekk fii nag kër Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke, waaye ñu nekk toog ki nga xamante ni mooy leeram gi di Serigne Abdoul Karim Mbacke Ibnu Serigne Modou Mamoun, moom it muy dundal màggal gi kem ni mu waree, ànd kook xarit yi ak mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi. Macha Allah, ñu koy dundal kem ni mu waree ci alxuraan ak xasida ak zikrula ak ay berne yu ama am solo, ndax ku ne màggal rek daane berne. Ay kàddoom nag dañ koy jëwriñ la ko jox ji nga xamante ni moom moo feggoog moom, nga xam ne moo ñu joxoon kàddu yi daaw, jotaloon ko muy kàddu yu am solo. Ren jii ñu fas yéene ànd ak moom incha Allah, daal di taatan kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy jëlee fii incha Allah. Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ñoo ngi lay fay bu baax.
Fàttali ñu tur bi.
Tur bi Moustapha Thiam la.
Ok, Serigne Moustapha Thiam, fii ci kër Serigne Modou Mamoun, waaye nga toog ak leeram Serigne Abdoul Karim Mbacke muy dundal bis bi ci màggal kem ni mu waree. Lan nga ñu mën a wax ci sëriñ bi ak ni muy dundalee bis bi fii ci kër Serigne Modou Mamoun?
Ok, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Seyxina wa wasilatina ila rabbina al karim Cheikh Ahmadul Khadim, di sant Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne ci keppaaram lañ bokkee ci njabootu Serigne Touba gi, di ñaanal bu baax Serigne Mountakha, suñu borom mu yàggal ko fi, waaye di ñaanal Serigne Aboul Baraka mi nga xamante ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi yëpp, di ko ñaanal waa kër Serigne Fallou yëpp, waaye di ñaanal suñu buntu, suñu wasila ci kër Serigne Fallilou, muy Serigne Modou Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye itam di nuyu bu baax kenn ci leeram gi nga xamante ne moom moo toog ci jotaay bi, muy Cheikh Abdoul Karim Mbacké Ibnu Cheikh Modou Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Bis bi nag am naa yaakaar ni ñu ko baaxoo di defee at mu jot rek, suñu ko yokkul duñu ci wàññi dara. Waaye ginnaaw loolu lépp itam ñu ciy sant Yàlla bam ñu mayee tal ak fekkee. Daaw ñu dajaloo woon fi, ren ji itam ñu ñëwaat fi ngir ñaanoon suñu borom ñu yokk ba wér te tal ko ba man fee dajawaat. Kon buñ fi dajawaatee ren ji te lañ doon ñaan daaw lépp suñu borom sant mayaat ñu ko, kon dañ ciy sant Yàlla bu baax. Laaj bi nag am naa yaakaar ne dina yomb tontu lool, ndax bis la boo xamante ne àddina yëpp kenn naatableetu ko, muy bisub Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne lu mu am rek ci liggéeyal sangam bu tedd ba, waajuram bu tedd ba, Cheikhul Khadim moo ko may. Kon bis boobu nag dara jiituwu ci lu dul jàng alxuraan, def ay salaatu ala nabi, jàng xasida yi, sellal ko rek ngir loolu lépp mu nekk aw yiw ñu delloo ko Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamante ne moom lañ cey fàttaliku tey jii. Kon loolu mooy suñu waajtaay ci bis bi.
Macha Allah, Serigne Abdoul Karim bu wootee ndaw yi ñëpp daw wut si ko, te ko xam na ne avenir àdduna mooy ndaw, muy wàcc ak boppam. Macha Allah, boo ñëwee fekk ko muy kaf ak taalibe yi di ree ak ñoom, kon lan nga ñu mën a wax ci ay qualité moom?
Waaw, loolu de dinañ ci mën a wax lu bëree bëri itam, te dinañ ci mat seede itam, te liñ cee wax rek Yàlla sunu borom moo ñu ci doy seede. Ginnaaw bu mu doonee koo xamante ni bés bi li ci ñëpp am moom la ci am, muy ci bokk ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Ndax bisub tey jii am naa yaakaar ne képp koo xamante ne soppeeb Sëñ Fàllu nga wala nga dégg Sëñ Fàllu yi njaago yeeg, képp koo xamante ne safoo nga Sëriñ Fàllu rek, bés bi ak waxtu wi ñu toll tembe fa nga nekk yaa ngi ko fay dundal bu baax. Moom nag bu bokkee ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal, kenn dox ci digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal, bis bi kenn gënu ko ko yeyoo woote. Moo tax mu woote ko ci wootin woo xamante ni gis ngeen, yaakaar naa ci suba ba léegi yéen a ngi fi. Wootewu ko ci lenn loo xamante ni bu fi waajuram wu tedd wa agsi woon dina ko soññ wala mu tegaat ko ci leen, xanaa lu dul ñaanal ko rek ak ni ko fi nga teg sa tànk foofu la. Moo tax boo gisee moom itam wax dëgg Yàlla muy ndaw loo xamante ni fi ko waajuram wa awloo rek foofu rek la aw, muy ñu yar ko ci faratas Yàlla sunu Seydina Muhammad, awale ko fi ñuy awale nit ku baax, tuddee ko ku baax, jàngaloo ko alxuraan ba mu wattu ko ba bind ko ba fii may waxee yow mi ngi ci sàkku xam-xam. Kon ndaw la loo xamante ni fi ko waajuram bi teg rek foofii la nekk. Bis bi nag boo gisee li ëpp ci génération bi rek nga fi gis mooy dafa am ak jàmm nit ñi mën a maslaha ak ñoom, waaye ëppal ëmbal ñëpp aw yiw ak teraanga. Te loolu itam Mi ngi ko jëlee ci maamam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Fadal, la mu waxoon ni bu ma sañoon lu baax laay am te bokk ko ak ñëpp, ndax sama diggante ak mbindeef yi xatul ñaawul. Kon bu Yàlla dogalee moom mu bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal di woote lu mel nii, ñii wuyusee ko wuyu bu mel nii rafetee nii, ay kilifa boobaak léegi ñi bokkal Cheikhul Khadim ñëpp, askanu mbusoobe wi nga xamante ni ci la waajuram bu tedd wa jóge muy soxna Bintu Bousso, mbokkam yooyu yëpp boobaak léegi fépp foo xamante ni ñu ngi ci réew mi rek ña nga jógee foofu ñëw ngir jëmmam ju tedd ji nga xamante ni bisam bi rek la am. Ñi nga xamante ni ñoom lay maase sàkku ndool xam-xam yi itam ñoom ñëpp ñu ngi fi di ci suba ba léegi. Ñi nga xamante ni ñoom la bokk dëkkal ci gox bi itam ñoom itam ci suba ba léegi ñu ngi fi. Ay mbokki taalibeem yoo xamante ne Dakar ga mu awoon ñam fa nekkaloon doon sàkku xam-xam ak ay am di jàmmam ay wëllëreem, ñoom ñëpp itam bis bi ñor na leen, ñu dagg seeni yitte ngir Serigne Fallou, waaye ngir jëmmi Serigne Abdou Karim mi nga xamante ni lu baax ak teraanga rek la jëflante ak ñoom. Te nit itam kenn du ko xeebal bésam, te Serigne Abdou Karim mii amul bis bu gën a rëy ci moom bésub Cheikh Mouhamadul Fadal bi, ndax lu mu am tey nu mu mën a mel tey jii ak lu ko fi mën a seet si ak ku mu jëmmi Serigne Fallou la ñëpp di seet ci moom. Kon bisub Cheikh Mouhamadul Fadal bi bis gënu koo rëy ci moom, moo tax nit ñi wuyu see ko wuyu si nu mel nii.
Ban message ngay am boo xam ne da nga koy jëmee ci ndaw ñi nga xam léeg-léeg ñu jege kilifa xaw a maase ak moom ci ay at ci ay saayir, ba léeg-léeg sax ñu xaw a fàtte dayo bi mu am ba mën coo loroo ngir warma ji nga xam ne war nañ ko jox kilifa, te li koy waral mooy xaw a maase jamono rek ci saayir moo koy waral. Ban message nga am jëmee ci?
Waaw, loolu day Yàlla dimbali nañu ci ñun ñi nga xamante ni ñoo ko gën a jege. Gëm naa ni kenn gënuma koo jege man mii di wax ak yow, te dama ràññee rek xam ni kenn la ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim, te ñun taalibe yëpp ñoo yam, ñun ñëpp benn bëgg-bëgg la ñu am, muy jublu Cheikhul Khadim, jublu Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy suñu buntu itam ci Cheikhul Khadim. Waaye la alxuraan waxoon ni boo leen di dugg ca kër ya dee leen aw ca buntu ya, kon day wane ni foo mën a duggee rek faaw da nga aw ci benn buntu boo xamante ne mooy sa jaaruwaay nga mën a àgg ci biir. Foofu itam nañ xam ni buntu boobu ak sa jaaruwaay ci sëriñ bi nu mu mën a toll ak ay atam nu mu mën a toll rek, sa jubluwaay ak sa bëgg-bëgg ak sa pas-pas ak sa pasteef rek mooy jéem a aw ca buntu booba ngir mën a tàbbi ca kër yooyu nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi, foofu la ñu sëriñ bi dajale. Message bi nga xamante ni moom la ñuy joxe itam dañ koy joxe di ko tàmbali tamit ci suñu jëmm yi, ndax jege leen gi taw feexin ci, waaye tamit sàggan tamit ba yàqal ci sa bopp itam mi ngi ci. Waaye bu saa borom dogalee ñoom tamit sëriñ bi awale leen ci yoon woo xamante ni boobu ak fii may waxe yow wàccuñ ko te fas yéene wuñ koo wàcc ba ilaa yawmil baas, muy aw ci yoonu siraatal mustaqim. Képp koo xamante ni nag ndaw nga, Yàlla dogal itam ab sëriñ moo jaan rek ñooyam, lu mu ndaw ndaw ak lu mu mag mag mag, dangaar ja nga xamante ni moom la ñu amee rek, moom la ñu amee. Jaan moom lu mu ndaw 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 heure bu la màttee rek dañ lay lugg ji. Kon bi képp koo xamante ni sab sëriñ wala sa xarit ak ku mën a doon ci njabootu si sëriñ bi, Yàlla dogal nga bokk ak moom génération, na nga nekk koo xamante ni nga bàyyi ko xel te Yàlla rek tax, te nga xam ni jëmmi sëriñ bi rek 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 nga war a wormaal ci jëmmam jooji. Loolu mooy yëfi ndaw si, yëfi ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jamono léegi. Jamono ji nag yëngu-yëngu yi bari na lool, yàqu-yàqu yi itam bari na lool, waaye nañ xam ni itam la fi amoon jugu fi, muy sàkku ak taalibe ak sàkku ngërëm ak jéem a tegu ci siraatal mustaqim. Loolu boobaak léegi jugu fi. Yoon wa nga xamante ni moom la fi mag ñi xàlloon, ñu fa daan aw ngir ànd ak Seexul Xadim ak mag ña woon ba làq seen ngërëm, yoon woow yi mi ngi fi jugu fi. Asamaan si nga xamante ni moo leen tiimoon daan leen keral ak a naajal, asamaan soos yi ba fii may waxee yow saa borom soppiwu ko. Suuf sañu daan dox itam nawet bi daan ci wàcc, gàncax gi di ci bàyyi ko itam, suuf soosu ba fii may wax ak yow moo fi nekk. Penk bu ñu daan jublu ngir di mën a jaamu sunu borom moo fi nekk ba fii may wax ak yow.
Benn sëriñ dong lañ mos a am depuis booba ba léegi, muy Cheikhul Khadim. Na ko mag ñi daan sàkkoo, ndaw la ko sàkkoo noonu itam da nga am la mag ñi amoon. Boo ko sàkkoo nu raw na ko mag ñi daan sàkkoo, di nga ko amee na ko nu raw na ko mag ñi amee woon. Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorluwaat te takku te xam ne ak taalibe rek moo ñuy jariñ. Mënuñoo am lu sut sëriñ bi, mënuñoo am lu gën a foor ak taalibe, mënuñoo am lu gën tegu ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xamante ni moom lañu suñu kilifa yii di teg. Kon ñun ñëpp nañ ci maase tegu. Ku ko ci def nag di nga yomba lijjanti lool. Ku ko ci def lépp luy nuru yàqu-yàqu du la jege. Ku ko ci def lépp luy nuru aw yiiw wala bépp xeetu teraanga dana la dëgmal ba nga foog ne yow yaa ko fàggul sa bopp. Waaye yoon wala sa wasila di teg rek, boo ca tegoo moom bu soobee saa borom lépp loo xam te ni bëgg nga ko itam dana la fekk si ba mu nga am ci lu gën a kawe sa njortu ca na nga ko bëggee woon, waaw.
Kon kàddu yi sant rek yoo xam ne ci kàddu sëñ bi lay doon, sant ñi mu àndaloon liggéey bi ba mu egsi fii, ci muy xarit yeeg dëkkandoo yeeg mbokki taalibe yeeg ñoom ñëpp rek, kàddu sant jëm ci ñoom ñu tëj.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu itam dinañ ci mën a joxe ay kàddu bu baax. Sëriñ bi xam naa ne ak santam dara jiituwu ci sant sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo ko boole ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal, awala ko ci waajuram bu tedd wa Cheikh Modou Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon cant gi ginnaaw bi ci sëriñ bi sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Cheikhul Khadim, di ñaanal sëriñ Abul Baraka mii sunu xalifa, di ñaanal waajuram wi tedd bi nga xamante ne boo ko boole ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëriñ bi ak cantam foofu la ko tàmbalee, sant ñaari waajuram itam, waaye itam sant magam yu baax yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci kër gi, li ko tàmbalee ci sëriñ Galas Mbacke mi nga xamante ni moo nekk ci bopp njabootuk sëriñ bi, yàlla na ko fi saa borom yàggal, ak soxna yeeg ñoom ñëpp ba ci gi ci gën a nekk tuut tànk. Sëriñ bi sant na leen ci aw làmmiñam, sant na leen ci ay jëfam, te xam ni ñoom moom ak ñoom ñoo bokk sëriñ bi, ñoo bokk Cheikh Modou Mamoun Mbacke. Yëfee yaatu rek, ku ne mën a féete fenn, ndax say kenn ku nekk say nit dalay seet si, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk sëriñ bi, ñoo bokk lépp. Kon sëriñ bi sant na ñooñu, waaye itam sëriñ bi sant na ñi nga xamante ni ñooy ay bokki boppam ci wàllu waajuram wu jigéen, ci wàllu ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Cheikhul Khadim. Boobaak léegi ñi fiy teew bari na lool, waa Daaru Salaam, ay cheikh yoo xamante ni amante na ak ñoom wëllëre, sëñ Khadim Mbacké, njabootu Cheikh Mourtala, caatum Cheikhul Khadim, boobaak léegi ñu ngi fi. Jàngkatu xaside yi ñëw nañ fi, ñi nga xamante ni ñoom la bokkal jamono ji nekk di sàkk ak ñoom xam-xam. Sëriñ bi ñoom ñëpp gis na seen taxawaay, gis na leen. Waaye itam di beral ak cant commission yi nga xamante ni ñoo yor wàllu organisation ba nga xamante ni gis ngeen baas bi tey ni muxtaaree te mucc ayib lool. Ñu dajale seeni alal, dajale seeni xel, dajale seeni doole, boole ko lépp ñëw jébbal ko sëriñ bi ngir ànd ak moom bis bi rek fexe mu jag. Sëriñ bi kon ñooñu cant gi kenn jiituwu leen ci. Seen dërëm bi nga xamante ni def nañ ko ak seeni déplacement ak seen lépp, sëriñ bi gis na ko te sant na leen ci. Képp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi itam, muy mag mbaa ngay ndaw, góor wala jigéen, kum mën a doon rek, ñi bokkal ak am di jàmmam bi, wóllëreem bi, dëkkandoo yi, ñëpp sëriñ bi sant na leen. Sant na leen tey ñaan képp koo xamante ni say tànk yi nga yëkkati ngir agsi ci bis bii ak ya ngay delluwaatee ak ñi amoon yéene agsi tamit, ndax jamono ji dafa xat, mbir yi jatte bari na lool, tawet ji bari na, kenn ku nekk mbir mën na laa empêcher ba doo agsi ci jataay bi, waaye yéene ji rek moo ci am solo. Ñoom ñëpp itam sëriñ bi cant gi muy cant ñi nga xamante ni ñoo ñëw rek moom la leen amal, waaye sant na leen ñoom ñëpp bu baax. Sant na itam magam ju baax ja sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xamante ni liggéey bi moo ko tàmbali woon ba saa borom dogal moom mu wuutu ko fi, mu génn nekk bitim réew, waaye booba ba léegi mi ngi woote, du toog lu mat 5 wala 10 minutes yoo xamante ni wootuwut laajte naka màggal geeg lu ni mel. Moom tamit sëriñ mi ngi koy sant bu baax. Waaye itam di sant ñi nga xamante ni ñëw nañ fi yëkkati fi ay xasida ak ñi nga xamante ni ñëw nañ fi indi ay teraanga, ñëpp sëriñ bi sant leen. Waaye itam ñi ngi sant Canal Actu mi nga xamante ni boobaak léegi image yu am solo yi, wax dëgg Yàlla, ak taxawaay bi ak ni ngeen taareele bis bi, ndax bis yi itam lu mu taaru taaru, organisation bi lu mu jaar jaar yoon itam te amul ñu ko wane, su boobaa dañ koy waxtaane rek.
Waaye kenn du ci amati benn souvenir boo xamante ni da koy fàttalikoo bis bi. Kon Canal Actu seen liggéey rafet na, sëriñ bi kontaan na ci yéen, bàyyi na leen xel itam. Li liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéeyal Serigne Fallou, di taxawal bisub Serigne Fallou bi at mu jot itam ngeen ñëw ànd ko ak moom, sëriñ bi yëg na leen, gis na leen, mi ngi leen di ñaanal ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla bépp fépp foo xamante ni télé bu mag àgg na fa rek, yàlla na fa seen télé bi àgg, te yàlla sàmm leen, barkeel liggéey bi, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Lépp loo xamante ni daal jub na ci itam, ñu xam ne ci sëriñ bi la. Lépp loo xamante ni dëng na ci, ngeen xam te ni sëriñ bi waxee woon nañu ko nu gënoon a jub comme niñ ko waxee, waaye suñu mat de rek la. Ñoo ngi leen di tuub bu baax a baax. Ñu ngi ñaan ñu teewe fi ay at yu bëree bëree bëri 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 ci barke Cheikh Mouhamadoul Fadal. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni am nga ay yitte ci bis bi, képp koo xamante ni am nga ay saafara, képp koo xamante ni am nga bépp tawat boo xamante ni da ngaa bëgg suñu borom saafara ko ci barke bis bi, yàlla na la ko saa borom saafara ci barke Cheikh Mouhamadoul Fadal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Thiam, kaddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko fii ci kanamu Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Serigne Fallou. Kon loolu mooy li nga xamante ni jëlee woon na leen ko fii ci kanamu Serigne Abdoul Karim Mbacke. Kon lépp loo xam ne tukkee na fi ci bis bi, incha allah danañ ko ànd ak yéen. Kon ba ci kanam, jox leen dig daje ba ci kanam incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بركة خادم رسول. للمصطفى وجهت مالي خادا نفعا بلا مدرتي فانخادا. للمصطفى وجهت مالي خادا نفعا بلا مدرتي فانقادا. للمصطفى وجهت ما لي قادا نفعا بلا مدرتي فانقادا. هو سفيه وهو سجاه بهما سلمي والأوجاه. محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه مع بلائي ومع أمراضي وبردات الخاد لي أخرادي. مع بلائي ومع أمراضي وبردات الخاد لي أخرادي. نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيب ربي. خطلو كليتي في العلن والسر وهو لي قاد ولني. رفعت قمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا. رفعت قمتي إلى الماء سند ولي سوى ناساخ كل من فند. هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب
Yóbbu ñu aljana ku bëgg Serigne Fall.
تسليم باخ لا يسال صمدا على النبي ورسول أحمد. أبقى سلامي الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمدي. على النبي وسيلتي محمدي. أبقى سلامي الكريم سمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جوده يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فترة فوق سومي. جئت بذا القصيد ساكرا لك به وقبل ليقت فضلك.
Sintu qasidati tihi sukora walam tasal ya maliki sukora. Sintu qasidati tihi sukora walam tasal ya maliki sukora. Akramtani ikrama man ma safal wa kullu ma aradtu minka alfal. Ataytani ya rabbi min ladunka fikran hakiman faraddi donka. Barakta li ya rabbi fi urufi wa khayriha wajudta bil ma'rufi. Malaktani bikawnika alkarima ma qada li tafsira wa takrima. A'taytani mal khalba ansa kullama mada min adri ma hawta sullama. Kafani mamalo kufan ad bima li khairi sakha kulla man ja'ad. Akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Najani allahu mukarrimu samad tanajen bi kafani alkamad. Wa ja'alil akramu anfal karam wa darari bi khairi raddin lin saram. Asalu kawnati alqasida khariqatan li'adatin mufida. Asalu kawnati alqasida khariqatan li'adatin mufida. Ya hayyu ya qayyum salli bi salam ala allazi jaa bi ahsanil kalam, ala allazi jaa bi ahsanil kalam. Salli wa sallim wal taqabbal sal kalam. Mun ala khari sinuruf bima yafuqu sanna min ma'ruf linasi min hurufi. Khalid rabba ya man kafahu sal qururi wan nuba. Waliyu ya rahmanu ya rahimu ya hayyu ya qayyum ya mukrim ya najaka abduka alqadimu sa salam musalliman ala musansil qulab. Bismillahi maa ngi ñaan ci Yàlla ngir lu baax du neen. Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xadim. Bismillahi maa ngi ñaan ci Yàlla ngir lu baax du neen. Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xadim. Seex Fallu yaa man sa kanam man sa gannaaw yaa mata gëm. Añ nga fa Makkatul Kiram sigil fa Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu war nga fa Kaabatul Kiram Alaaji Fallu Mbàkke. Sëriñ Fallu war nga fa Kaabatul Kiram ànd ak borom Daaru Salaam. Sëñ Mbàkke may na jaay ja moom sargal na Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaa xam sa borom, Sëriñ Fallu yaa gëm sa borom, Sëriñ Fallu yow amoo morom, yaay doomi Ahmadul Xadim. Maami Sëriñ Karim Mbàkke, maami Sëriñ Fallu Mbàkke, ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal ñu màggal Alaaji Fallu Mbàkke. Sëriñ Fallu yaa xam sa borom, maami Sëriñ Karim Mbàkke. Sëriñ Fallu yaa xam sa borom, Sëriñ Fallu yow amoo morom, yaay doomi Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaay wurus ngalam, wurus nu roowul ak përëm, yow ku la sopp am ngërëm, lii wóor na Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaa mat li nga doon, Cheikh Moustapha moo la joxoon xilaafa gi nga wutu woon ci Seex Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaa matub sëriñ, sa doom yi doy na ni sëriñ, billahi yaa bari njariñ ba mel ni Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaa matub sëriñ, sa sët yi mat na ni sëriñ, billahi yaa bari njariñ ba mel ni Ahmadul Xadim. Alaaji Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu yaay wurus ngalam, wurus nuroowul ak përëm, yow ku la sopp am ngërëm, lii wóor na Ahmadul Xadim. Bismillahi maa ngi ñaan Yàlla mi di Rahmaan, xel mu jubba soo daan déglu way wi maare. Bismillahi maa ngi ñaan Yàlla mi di Rahmaan, xel mu jubba soo daan Déglu way wi maare. Fallu laay woyantoo, Fallu laay doxantoo, Fallu laay xelantoo, ñi ma xeeb ba may ree. Maami Sëriñ Karim Mbakke Fallilo. Fallu ay ga daa neex, wóor na gaay nax neex, Fallu rekk a leen neex, way wi am na seede. Sëriñ Fallu bi muy toog ci jal bi, daa dajeek bekkoor bi, réew mi xiif ba loof be, tax jirim yi maare. Ñëpp naan ko Mbàkke, yow mi xew te tekke, ñoo ngi ñaan nga tekke fitna ji ci joore. Sëriñ Karim Mbàkke sa maam ñëpp naan ko Mbàkke, yow mi xew te tekke, ñoo ngi ñaan nga tekke fitna ji ci joore. Sëriñ Karim Mbàkke sa maam ñëpp naan ko Mbàkke, ay yow mi xew te tekke, ñoo ngi ñaan nga tekke fitna ji ci joore. Alaaji Fallu Mbàkke sa maam ñëpp naan ko Mbàkke, yow mi xew te tekke, ñoo ngi ñaan nga tekke fitna ji ci joore. Sëriñ Fallu tontu nam naar cim xelam lu doy waar, naar ba daanu ak leer naan ko doo moroom. Sëriñ Fallu ñoo la gëm sopp la, tekki ñoo la doyloo, yaa di roppalaan avion fu la neex wandeelu. Sëriñ Fallu yaa di géej mbambulaan, ñun ñoo di say walax ñaan, ñun ci yow la ni naan di sambi tambeelu. Sëriñ Fallu bu yowmal qiyaame yóbbu ñu aljana, ku sopp Sëriñ Fallu laay ca dex ya ngay tambeelu. Bu yowmal qiyaame Alaaji Fallu Mbàkke, bu yowmal qiyaame ku fi gën a bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke jógal taxaw ca kaw màggal Alaaji Fallu. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Fallu jógal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Fallu. Na ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Sëriñ Fallu baayu mbeen. Sëriñ Fallu bu yowmal qiyaame yóbbu ñu aljana, ku sopp Alaaji Fallilu ca dex ya ngay tëmbeelu. Sëriñ Karim Mbàkke sa maam bu yowmal xiyaame yóbbu ñu aljana, ku sopp Alaaji Fallilu ca dex ya ngay tëmbeelu. Fallu tontu nam naar ci am xelam lu doy waar, naar ba daanu ak leer naan ko doo moroom. Sëriñ Karim Mbàkke nii rek ngay mën a mel, ngir gaynde doom ja du xar, teeb satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Sëriñ Karim, Sëriñ Karim Mbàkke, Sëriñ Karim Mbàkke, ku fi gën a bëgg Sëriñ Karim Mbàkke defal ñu màggal Sëriñ Karim. Yow de nii rek ngay mën a mel, ngir gaynde doom ja du xar, teeb satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Sëriñ Karim waxoo nayoo soxoroo doo wor tayit jafewoo, yow de ñàkkoo xorom ñaawuloo doo maas bu nuy tëkkalee. Sëriñ Karim Mbàkke waxoo nayoo soxoroo doo wor tayit jafewoo, Mbàkke balla ñàkkoo xorom, yow de ñaawuloo doo maas bu nuy tëkkalee. Sëriñ Karim nii rek ngay mën a mel, ngir gaynde doom ja du xar, teeb satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Sëriñ Karim Mbàkke kuy bañ nga jiitu ko, kooke loolee muy bañay xala am, ndax Sëriñ Karim sa maamay Alaaji Fallu Mbàkke. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke defal ñu màgg Alaaji Fallu Mbàkke. Sëriñ Karim yow de nii rek ngay mën a mel, ngir gaynde doom ja du xar, teeb satit ba ca gën day nuru maam ja ca mbir. Sëriñ Karim Mbàkke yàlla na fan wi di wéy may woyoo ay Mbàkke ku la xaar yàlla na xaddi xubóoru. Sëriñ Karim yàlla na fan wi di woy Mbàkke balla may woyoo ay Sëriñ Karim ku la xaar, yow de ku la xaar yàlla na xaddi xubóoru. Sëriñ Karim bambu naa bakk naa sama mbër, man de lang naa maa ngi way, man de maa ngi way sama géer. Bambu naa bakk naa man de sama mboro, ay lang naa maa ngi way Sëriñ Karim. Bambu naa bakk naa sama mbër, man de lang naa maa ngi way sama géer. Sëriñ Karim yàlla na say doomi baay yépp sax.
Far tabax seeni kër muy xusoor, moo ma jox ci yére maa ngi sol. Sëriñ Karim doon loona ma ab sabadoor. Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, na ñëpp def ni ñu màggal maami Sëriñ Karim Mbàkke. Alaaji Fallu Mbàkke, Alaaji Fallu Mbàkke, kursu bi ka ca raw yow yaa ko raw. Sëriñ Fallu yaay première ba yaa teggi tuur. Kursu bi ka ca raw sa maam Sëriñ Karim moo ca raw, mooy première ba moo teggi tuur. Alaaji Fallu Mbàkke, kul ma leen daane loon bal ma way rendi leen, yaa di Seyxul Kabiir. Sëriñ Fallu jaaru naa, man de jandi naa, mandi naa, daane naa, maa ngi way sama géer. Irka boo gaay nan ñaani paas Seexi Faadilu gaal gaa ngi teero. Fallu laay wayanto, Fallu laay doxanto. Maa ngi ñaan ku def nii Yàlla nga fekke déwén. Ku bëgg a ñëw màggalu Kazu Rajab rek, àndal ak man ci fi taxu rek. Fallu laay wayanto, Fallu laay doxanto.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg a tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.